Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin sayyidil mujahidin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin, wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen tafsirul Qur'an. Ba tey rek ñi ngi suratul Araaf. Ñi war a tànn benn ndongo ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey. Dem nañ ba parcelle daaraay Alxaaji Keeba Touré, di nitu alquran ki jeexal dundam lépp ci alquran. Tànn ca daaraam ja benn ndongo bu ñuy tuddee Ahmadou Sharif Cissé, mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi. Sëñ Ahmed, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر. تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Sëriñ Ahmed Cissé ci aayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàngin wu rafet wi nga ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi sonnee ba nga man ayaat yu tedd yi def ko ci sa dënn, wàccee ko ci mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi, xaasal ci boroom kër gi suñu waajur wu tedd wa Seydi Mouhamadul Amin Niass. Ayaat yi mu doon jàng, suñu borom mi ngi ñu ciy xamal diir bi mu bind àdduna bi ñu nekk tey di ko dund, xataa ba ci sax Asamaan seeg la ko féetee kaw muy mulku, fii di mulku, fee di malakoot. Diir bi ko Yàlla bind la ñuy jàngal nii ne diir bi daal 6 fan lay toll. Fan ya nag mënuñ koo natt ci fane àdduna yi, ndax jooje jamono muy bind loola àdduna amagul. Te fan li koy firndeel mooy guddeeg bëccëg. Bëccëg commencé ci xarug fajar ba jant bu so, guddi commencé ci jant bu so ba fajar xar. Te booba nag yawmun wa layla amagul, jant bi amul, weer wi amul, asamaan si amul, suuf si amul. Moo tax ñu ne kon fan yooya mën naa am ca fani àllaaxira ya la. Te wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Mufassiruuna yi mel ni tafsiru xaasin mu ne mën naa nekk ci nattaleeg suñ fan yii, ci nattale gi rek. Waaye nag lañ cay jàngee buur bu day ni Yàlla ci kartan, buur bu day ni Yàlla ci xereñ, bu jëlee àdduna bi bindu ko ci 6 fan, dafay jàngal ñi war a dëkkee àdduna bi ndànk ak teey, ne nekkul ne loo man rek def ko. Koo xam ne kàttanam hegg na ci wama amruna illa waxidatun ka lamxi bil basar. Ku kartanam toll ci loola mu jël àdduna bi di ko bind 7 fan. Koo xam ne kartanam hegg na ci innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Dafa ñuy jàngal teey ne nekkul ne nit ki lum man def ko, nekkul ne nit ki lum xam wax ko, nekkul ne nit ki lu mu gis wane ko. Teey rek. Waaye nag 6 yëf Yàlla bëggul ci teey. 6 yëf moom benn bu la ci gaar noo nu mu gën a gaawee Yàlla gën a bég. Waaye lu dul 6 yëf yi ku ci yàkkamti parax parax yi àndatoog Yàlla, mais seytaane nga ànd ak. Moom la yonentu bi ne atta ani min Allahi wal ajalatu min ashaytaan. Waaye 6 yëf yi nag moom boo ca gaawee taxut nga ànd ak seytaane, mais Yàlla nga ànd ak. 6 bi ci njëkk mooy boo amee bàkkaar te kenn mucc ci ñun, gaawal nga tuub. Tuub noo ko gën a gaawee Yàlla gën a bég. Ñaareel bi, soo amee gan mu gane si la, gaawal may ko ndox te nga teral ko jox ko ñam. Bul fa nekk di ko laaj kañ nga déparé, kañ foo jaar, di seet ndax añ bi wàcc na la am déet, déedéet. Teel koo jox rek mu lekk, bu ko ci laaj ci yooyu yëpp dara. Ñetteel bi, boo yoree janaba da ngay gaaw nga sangu. Ab jullit bu yoree janaba amatul sécurité. Bu la saytaane fettee, bu la saytaane sànnee fettam yi jam la, njabarkat yu bon yi buñ la liggéeyee jàpp la. Moo tax fanaanoog janaba danse bu rëy la. Dañ ne boo ko yoree ba mënuloo ñàkk fanaan ak moom, jàppal nga wàññi degré bi. Soo mënul jàpp tiimal nga wàññi degré bi. Waaye fanaan nag noonu ke janaba ja, boroom xam-xam yi gaa yi Yàlla yu bari nanguwuñ ko ngir xam danse bi ci nekk. Moo tax kon ko yor sana janaba gaawal sangu. Bëgguñ sax boo yoree janaba nga fay lekk mbaa ngay naan. Boroom xam-xam yi rawatina mutasawifuuna yi wax nañ ne dafay wàññi wërsëg. Lekk ak janaba mbaa naan ak janaba yooyu dafay wàññi wërsëg. Kon boo yoree janaba gaawal teqalikoo moom. Bi ci tegu tamit, boo yoree gan wax naa la nga teral ko. Boo defee bàkkaar gaawal nga tuub. Waaye naka noonu tamit boo yoree néew mu ñu ne mbokk ma génn na àdduna, gaaw leen ngeen denc ko. Moom la alquran ne summa amaatahu fa aqbarahu. Yonent bi ne ku dee bëccëg na yendu ji ci bàmmeelam, ku dee guddi na fanaani ci bàmmeelam. Juróom-benneel ba mooy bu la Yàlla mayee jànq nga gis ku ko bëgg mbaa nga mën koo doxal koo ko bëggal, nu mu gën a gaawee takkal sëy ba. Rawatina fi jamono ji toll, bu sa doom ñëwee ne damaa bëgg diw, wala sa doom ñëw ne deewa ma bëgg, boo fa nekkee di xool affaire yi raasoo naan géwél laak tëgg laak yooyu nga xam ne sharia xamu ko, ba mujj la nga doon bañ Ah, mu mujj ëmbal ko, nga am problème. Da nga doon bañ nga ne géwél bi takk sa doom ji mbaa tëgg bi, léegi na am nga sëtab géwél te moom nga doon bañ. Kon nag yooyu yëpp nañ koy bañ. Saa yuñ bëggantee gaaw leen ngeen maye leen bala caa dara sosu. Baay Alaaji bu ndaw dafa daan wax ne yu baax yépp lañ war a gaawee, rawatina ñaar ñu bëggante. Mu ne gaawee ga war naa yegg sax ilimaan ji buy xutba na gàttal xutba ga, bu guddee rek dara mën naa xew. Kon nag yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel. Ku la waxati dama bëgg diw, solal dàll fexe boole seen diggante. Boo fa nekkee di xool ay waasoo yi nga xam ne lislaam xamu ko rek, bu ca dara juddoo rek da nga gàddu ca bàkkaar ya. Te li may wax xam naa ne ñu bari mën nañ koo firi ci seeni kër, ñii mën koo firi seeni mbokk, ñii mën koo firi ci seeni quartier, ñii mën koo firi ci seeni dëkk. Kon lislaam dafa bëgg lépp nga def ci teey, ndànku ci, ndax nga ànd ak Yàlla bañ cee yàkkamti përëx përëxi. Waaye ba mooy juróom-benn yi, juróom-benn yi moom nu mu gën a gaawee gën a baax. Juróom-benneel ba sax mooy boo yoree bor nga gaaw fay ko. Yoreel nga nit ki bor, Yàlla may na la man ngaa fay mbaa nga mën a avance, gaawal fay bor ba. Deexaale bor nit dugg sa biir bàmmeel dara jaru ko. Waaw, yonent bi li muy baax baax nanguwutoon a jullee ko am bor. Bu nit ki dee dafay wax ne ndax amee na bor, bu ñu ne waaw, mu ne ana kan moo ko gàddu, bu ñu amul ko ko gàddu mu ne jullee leen seenam néew. Kon nag nañuy gaaw ci fay bor, nañuy gaaw ci tuub, nañuy gaaw ci ropp génn àdduna, nañuy gaaw ci sa sangu janaba teqalikoog moom, nañuy gaaw ci boo amee doom gis ku ko bëgg mbaa koo ko bëggal wala sa mbokk, gaawal nga fas seen diggante bala caa dara xew. Juróom-benn nii rek la boroom xam-xam yi setti na war nañ cee gaaw. Yi ci des yëpp nag ku ca gaaw àndatoo Yàlla, seytaane nga ànd ak. Moo tax Yàlla ne inna rabbakum, naka borom seen, allahu mooy Yàlla, alladi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na samaawaati juróom-ñaari asamaan yi wala arda ak juróom-ñaari suuf yi, fii sittati ayaamin mbir mu muy nekk ci juróom-benni fan. Su mastawaa topp not na alal arsi ca kaw arasam ga. Moom Yàlla moomu yuux si dana muuree allay la lëndëm ak guddi gi, mu koy muuree nahaara leer ak bëccëg bi. Yatlubuhu mbir moomu ñuulaayu guddi gi dana sàkku leer ak bëccëg bi xasiisan ci lu gaaw. Wa shamsa moo bind jant bi wal qamara ak weer wi, wa nujuuma moo bind biddiw yi, musaxaraatin mbir mu nekk ci lu tàggat bi amrihi ci ndigalam. Kon gis nga Yàlla moo xam ne kartanam xegg na ci wa ma amruna illa waxidatun kalamhi bil basar, innama amruhu ida arada shay'an yaqulu kun fa yakun. Mu bind àdduna bi lu toll ni diir bu yàggee nii, dafa lay jàngal ne loo man bu ko defandoor. Bu la Yàlla mayee nga am doole mën a jënd pàkk, jëndal pàkk bañ fàtte ko. Ba gaa yi naan ah kii de du tabax, nga muula muul ba mu tawte ñi fàtte ko. Nga door a tabax bàyyiwaat ba mu tawte, nga door a kuule, demaat ba ci kanam nga raax, door a monter porte yi, door a dëkk. Waaye mën naa ko te ni ma ko mënee laa koy defee. Tabax léegi, jënd pàkk léegi, tabax léegi, peinture léegi, karale léegi, sanc léegi, boo xamul sens dee léegi. Rawatina am na ci place yoo xam ne boo ko fa defee sax boo tudd la jik nit ñi ak seen làmmiñ yi. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Kon nag ndànk-ndànk rek, soo mënee 10 dencal juróom-ñaar yi def ñett yi. Yàlla man lépp mais taxul mu def lépp, te lépp dafay jàngale. Gannaaw nag mbindam àdduna bi mi ngi commencé dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma. Alxames lépp pare ba mu des aadama, mooy nit ki war a ñëw jariñoo li ci suuf. Ajjuma nag diggante tàkkusaan ak timis ki la Yàlla bind suñ maam aadama. Su ko defee nag rof ko xaqiqatul muhammadiyya fam jaar ak moom, wax aadama nag ne ko li ma doon bind yëpp yaa ko tax a jug, moo tax ma mujjee la, ñëwal nga jëriñoo li ma doon bind. Yow nag bu la kenn tax a jug ku dul man. Waaye li fi ne yëpp muy géej géeg, asamaan seeg, suuf seeg, njanaaw yeeg, mala yeeg yëpp sa alal la, demal nga jëriñoo leen. Waaye yow nag bul nangu kenn jëriñoo la ku dul man. Ndax nit bu xamee boppam kenn waru koo tax a jug ku dul Yàlla. Lu dul nit rek nit a ko tax a jug. Waxtu woowa nag Yàlla bind aadama, mbindeefam yépp ca lañ takkaayu di toroxlu. Géej gi ne yow Yàlla teraanga ji nga jox ma Yàlla bu ma ko ñàkkati. Suuf wax ko, Asamaan wax ko, mala yi wax ko. Moo tax waxtu woowa mooy waxtu wi ñu nangu, wi ñu nëbbu ci àjjuma, mu nekk waxtu nangu ñaan. Mooy waxtu wi nga xam ne Yàlla sottal na ci bind aadama ba pare, mbindeef yam doon bind yëpp pare nañ, ñoom ñëpp ñuy toroxlu ne teraanga ji ñu defal Yàlla buñ ko ñàkkati, Yàlla ne nangul naa leen ko. Waxtu woowa nag Cheikh na Ahmed Tidiane ne dafa daan toxalu. Bi fi yonantu bi nekkee waxtu zawal la daan doon, mooy heure bi yonantu bi di xutba. Moo tax mu daan dàkk julleeg jumaa ci waxtu zawal, heure boobu muy xutba muy ñaan, ndax foofa loo fa ñaan Yàlla nang ko. Mu ne gannaaw bi Seex na tey, gannaaw bi yonantu bi génnee àdduna day toxalu léegi-léegi jamonoy Usmaan, mu ne léegi-léegi mu nekk juróom-benn weer njëkk zawal, léegi-léegi mu nekk juróom-benn weer gannaaw zawal. Waaye mu ne topp naa tànk ya di ko topp ba li gën a bëri li muy nekk mooy gannaaw tàkkusaan, diggante timis ak tàkkusaan. Bu demee ba timis des ñaari waxtu foofa la gën di nekk. Moo tax muy recommandé ay taalibeem ne bu waxtu woo jotee dem leen li nga def xadratul jumaa. Loolu mooy secret xadratul jumaa. Ndax boo fa nekkee jant bi des na ñaari waxtu ngay tudd Yàlla, tudd Yàlla ba jant bi sox. Yàlla dafa wax ci xadiisu qudsi ne képp koo xam ne soxlaal na ma mu may tudd ba farul ma ñaan, ma jox ko li gën li may jox ñi ma doon ñaan. Man shagalahu dhikri an masalati a'taytuhu afdala ma u'ti sa'ilin. Seex ne kon bu leen fa nekk ñaan naan damaa bëgg nangam, tudd leen Yàlla rek, su boobaa Yàlla dina leen defal lu gën ña ko doon ñaan lam leen defal. Kon loolu bokk na ci secret hadratul jumaa. Kon mu ne suma stawa ala al arshi, istawa ala al arshi, diirëb li fi saxaaba yi ne kenn mosu koo firi. Dañuy wax ne Yàlla xam ni mu namm rek ci istawa, ndax istiwa xam nañ muy comme ni ma def nii ci fauteuil bi. Booba nag doone boo ne noonu la Yàlla def ca gàngunaayam nga bay mel ni kon gàngunaay ga Yàlla toog moo ëpp Yàlla ba tax Yàlla man caa toog. Moo tax saxaaba yi dañuy wax ne daal Yàlla xam lim namm ci istawa ala al arshi. Diirëb taabiin yi la ci ne kenn ñëmut koo firi, noonu lañu ko daan firee. Ba ci taabiin yi imaamu Malik toog na, benn laajkat ñëw ne ko maa maanaa istawa ala al arshi? Malik ne ko al istiwaawu maaluma wal kayfiyatu majhula wa sualu anha bidaa axriju anni hadha al mubtadia. Mu ne istiwaaw de luñ xam la, mooy comme ni ma def nii. Nu mu demee ci Yàlla nag lu ñu réere la, gëm ko lu war la, xam ko mooy créer biddaa ci pénc mi, génne leen ma bidaakat bi di ma laaj laaj bi. Ibnu Uyayna bañ ko ko laajee dafa ne daal maanaam daal tafsiruhu mooy sukkoor, mooy tilaawatuhu. Mu ne firi ko daal mooy jàng ko rek, neel istawa rek ala rasta ta continuer. Mu ne boole ko noppi ca nag. Gannaaw nag bi gàddaay gi amee 600 at, ñu mel ni Ibnul Arabi borom futuhatul makkiya ak gaayu Yàlla yu rëy yooyu commencé feeñ, lañ commencé nag jël baat bi di ko taawil ne istawa bi maanaam not na, istawa not na, moom Yàlla not na ala arshi ca gàngu naayam nga. Baat yu mel noonu dafa bëri ci alxuraan, mi ngi mel ni nga ne yeddullaahi, ndax boo ne loxob Yàlla déedéet, foog naa nga ne nag ñoom ñi jël baatab yeddu teg téye ko quwwatu mooy kartan ak Yàlla, ndax wax na yeddullaahi da mu def ko mufrad jam, maanaam tasniya na ko, tasniya na ko sax, tasniya na ko ne bal yaddaahu mabsuutataani, même sax def na ko sax jamoo wasama banaynaha bi aydin. Kon jë ñett yëpp am na, waaye yooyu yëpp kartan la ko borom xam-xam yi daan firee. Ñi jël way waxi waykat ba ne maanaam istawa bisrun ala al iraqi min gayri sayfin wa damin mihraqi. Moo tax gannaaw bi gàddaay gi amee 600 lañ commencé jël baat yu mel noonu ci alquran di ko firi, mais njëkk loolu kenn ñu mut koo firi. Moo tax mu ne suma stawa topp not na alal arsi ca kaw gàngu naayam ga. Yuux si dana muuree allay la lëndëm ak guddi gi, nahaara leer ak bëccëg bi. Yatlubuhu mbir moomu dana sàkku ñuulaayu guddi gi, lu koy sàkku maanaam leeraayu bëccëg bi, xasiisan ci lu gaaw. Wa shamsa moo bind jant bi, wal xamara ak weer wi, wan nujuma moo bind biddiw yi, musaxaraati mbir muy nekk di luñ tàggat bi amrihi ci ndigalam. Yàllaa ko bind tàggat ko muy dox na ko neexee. Jant baa ngi nii ma nga ca ñeenteelu asamaan, waaye gis nga leeraayam gi, weer waa ngi nii. Su ko defee ñu ne juróom-benneeli asamaan la ne juróom-ñaareel. Biddiw yaa ngi nii moo gën a néew kartan, moo tax Yàlla jamoo ko, ñaar yi ñoo ko gën a rëy. Moo tax moom bi mu ñëwee ci biddiw mi gën a tuuti mu jamoo ko ne wan nujuuma, te ba mu ñëwee samsi waxut wa sumuusa, ba mu ñëwee ci wal xamara tamit waxut aqmaar, mais ñoom ñaar ñi da leen a mufratal. Bi mu ñëwee ci nujoom mi leen gën a xeebu mu jamoo leen, ndax ñu mën a am dara, ñu mën mu xaw a am daraja, mën a fekk ñaari moromam yi. Léegi mu ne allah waawee lahu aji nekk la ñeel Yàlla alxalqu ak bind, waaye wal amru ak mbir.
Tabaaraka bëri naw xiiw allahu Yàlla Rabbul alamin kay borom mbindeef yi. Maanaam Yàlla dafa bëri ay awalim, moo ko bañ ba ne rabbil alamin. Awalim yooyu ni ñu bëree, moom nga dégg maam Alaaji Malik di junji ne innal awalima aliyaha wa saafilaha ashiatun talaat. Awalim yooyu nag bëri ba kenn mënu koo lim. Awalim yooyu yëpp dafa mujj tënku ci ñaari aalam. Ñaari aalam moo mujj tënk awalimam yëpp, mooy aalamul xalq ak aalamul amr. Xalq mooy li Yàlla bind te bët mën cee tege. Amru mooy li Yàlla bind te bët mënu cee tege. Moo tax suuf si xalqu la, asamaan si xalqu la, mala yeeg nit ñi xalqu lañ. Waaye la bët mënta tege nag mooy amru. Kooku mooy alamul amru, mooy roox. Roox xam nga bët mënu koo gis. Xam-xam bi Yàlla dëxëñ ci nit bët mënu koo gis. Moo tax bañ ko laajee yonent bi, maanaam ne ko lan mooy roox, yasalunaka ani ruux, mu ne quli ruux min amri rabbi. Ñàkkut a tontu de, dafa bëgg a wax ne ruux mii ngeen may laaj dafa bokk ci alamul amr, mbiri Yàlla la. Min maanaam quli ruux min amri rabbi. Ilmu tamit ci alamul, maanaam ci alamul amr la bokk. Moo tax mu ne wa maa utiitu min al ilmi illa qalilan. Ak dégg yeeg yeneen leer yeeg yu mel noonu, lépp lu bët mënta tege rek te Yàlla bind ko, loola mooy amru. Lépp lu bët mën a tege te Yàlla bind ko rek, loola mooy xalqu. Kon kay loolu jeexal na awaalim yépp, ñaar yi rek a fi ne, li bët mën a tege ak li bët mënta tege rek. Moo tax ñaar yooyu ñoo dugal awaalim yi Yàlla yépp, amul benn bu ci génn. Aalamul xalq nag mooy cosaan. Moo tax aalamul amru surgaab aalamul xalq la, doonte aalamul amru moo gën a foor. Moo tax kon aalamul xalq aalamul amru moo koy topp rek, nekk surgaam, nekk ci gannaawam, mooy cosaanam, moo gën a foor. Moo tax mu ne allah lahul xalq wal amru. Tabaaraka nag bokkoon na ci baat yi nga xam ne Ibnu Abbas dafa daan wax ne man daal am na baat yu nekk ci alquran mënuma koo firi, sonnoon na ci lool di ko gëstu ji. Tabaaraka ca la bokk. Raqim jëlee Yàlla wax ci asxaabul kahfi tamit ca la bokk. Mos naa ko fee wax. Dañ koo firi ci baat yi nga xam ne mu ne bokkoon na ci yi jaaxal Ibnu Abbas, léegi-léegi muy dem ci gàdday arab ya di gëstu ji baat boobu ak baatu mataa. Yooyu baat bokkoon na ci mu ne yi nga xam ne daal dëgg dëggi baat bi li muy tekki moom jaaxal na ko. Kon allah lahul, kon ngay déggee ne alquran léppam kenn xamu ko, nga cay xam rek am lu la ci réer, waaye léppi alquran kenn xamu ko, dafa am loo cay xam am lu la ci réer. Yàlla ñuy jàngal nag ñaan nu ñu war a ñaanee. Mu ne ud'u ñaan leen rabbukum borom seen, tadarruan mbir mu muy nekk ci toroxlu, wa xufyatan ak mbir mu muy nekk ci nëbbu xol. Innahu naka moom Yàlla laa yuhibbu du yool mu'tadina way jalgati ña. Ñaan daal ku la gën a ñàkk jom, gën a mën a toroxlu, gën a mën a wili pande boppam moo la dàq ñaan. Yàlla moom boo koy ñaan da ngay toroxlu, xeebu, di ñamasleku ci kanamam, wane ne mënoo dara, wane ne xamoo dara, yaay ki gën a yées, yaay ki gën a torox, yaay ki gën a bëri bàkkaar, yaay ki gën a taq. Yow Yàlla lii taq ma kenn mënu ko teqaleeg man ku dul yow, Yàlla nga ma ko teqaleeg. Su ko defee nga jël feet façon baat yooyu nu tëgg ma gën a rafetee, gën a mën a wéetal Yàlla, gën a mën a jox Yàlla gëdd, gën koo rëyal, di gën a xeeb sa bopp, di ko gën di wàccee. Ku la dàq loola la dàq ñaan. Ñaan nag boo koy def bëgg mu ñaan, bëgg mu nangu, njëkkeewal julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ba ñaan ngay jeex nga julliwaat ci yonantu bi, ndax ak julli jaam ci yonantu bi Yàlla da koy nangu. Yow nag boo fexee ba sa soxla si nga dugal ko ci ñaari julli ci yonantu bi, Yàlla màggaayam paase na muy nangu ñaar yi nekk ci pegg bi di bàyyi la ci digg ba. Waaye ku jël mburu kay ci sib si def ca sandwich bi, waaye buy lekk mburu ma lekkaale sandwich ba. Kon nag ñaar yi boo ko xaree rek jël sandwich bi dugal ca rek, loolu mooy ñaar yi sa soxla yi mooy la nekk ca biir, Yàllaay nangu lépp. Moo tax kon dee leen ubbee seen ñaani julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee bay jeex ngeen tëjee ko julli ci yonantu bi. Ñaan nag boo demee bay ñaan, ñaari yëf rek la ñuy ñaan. Lu la jaaxal, nekk naqar, nekk jafe-jafe, nekk tiis tiis, nga koy jañ pour bëgg mu sori la. Ak loo xam ne xéewal la, ubbeeku la, wërsëg la, wér la, jàmm la, nga koy xëcc pour bëgg mu jege si la. Su boobaa nag ñaan kon xëcc ak dàq rek la, jalbu ak dafu.
Yow nag bu fekkee da ngay jël bu mooy ngay ñaan di xëcc, tuddal loo bëgg, tuddal, bul bàyyi dara. Tuddal doom ju baax, tuddal xam-xam, tuddal wërsëg, tuddal ay milliards, na nga rëy bët. Yàlla dara rëyut ci moom. Bu fi nekk naan ko man yow Yàlla man kat boo ma mayoon asi cantine rek mu baax, mbaa ma am taabul ju ma daaj, yow yaa ne niw xeeb. Rëyal bët ba mel ni Muusa. Rëyal rek loolu lu sa xel dañ ñaan ko. Ñu borom milliards yi dañ laa gën, Yàllaa leen ko jox rek, juddoo xaale wuñ ko. Kon lu sa xel daj, lu mbir rëy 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 rek ñaan ko Yàlla, lu dul bunt yi nga xam ne Yàlla tëj na ko ba pare, te yooyu danañ ci yegsi. Kon booy ñaan di xëcc tuddal. Yonentu Yàlla Sakariya moo ñu ko jàngal ba muy ñaan di xëcc pour Yàlla may ko doom, dafa tudd doom ja, bëgg ni mu war a mel: rabbi habli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min Ali yaquba waj'alhu rabbi radiyan. Nu doom ja war a mel rek ñaan na ko. Waaye boo fi nekkee Yàlla may ma doom, may ma doom, doom ja juddu nekk ab woyu, est-ce que dana baax? May ma doom ju jub, ju baax, ju ragal Yàlla, doom joo xam ne lépp lu ma sémbu dana ko mën a mottali, du yàq sama gannaaw, kenn du ko yàpp, li nga bëgg mu mel yëpp nga wax ko. Léegi nag bu fekkee nag loraange gu nekk ci sa kaw, sa sëya naqari, sa dooma doy waar, sa digganteeg sa jëkkër da ngeen a réeroo, yaa ngi ciy jafe-jafe, kon waxal rek la Ayuba waxoon: rabbi masaniya duru te wa anta arhamu rahimina. Yow Yàlla loru dal na sama kaw de, yaa ma ko teg nag, maa ngi ñaan Yàlla nga ma ko teggil. Waaye waxul loro ga lan la. Kon bu fekkee da ngay dàq liyaaral, su fekkee da ngay xëcc tuddal. Moo tax kon ñaan yombul de. Tekkul tekkiwul ne ñi mën a ñaan ñëpp mën a ñaan de, ñaan yombul de. Danaa ko léeg-léeg nga gis ñaan nit ki ñaanal la, waay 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 yal na Yàlla oyofal yan bi, nga ne amin. Déedéet, yan bu oyof ci góor baaxut, na diis ta nga xattan ko rek. Loolu rek mooy li am solo. Bu diis bu en bi oyofee rek mooy sa wërsëg bi dafa war a wàññeeku, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moom daal na la ñaanal mu diis ta nga xattan ko rek. Nu mu gën a diisee gën a baax ci góor. Góor en bu oyof baaxul ci moom. Kon na diis tañ xattan ko rek. Kon nag mu ne ud'u rabbukum, noo gën a mën a wili pandee sa bopp rek, gën a mën a toroxlu rek, mu kookaa la dàq ñaan. Ku mel noonu moo dàq ñaan ñépp. Léegi nag ñaan gi nga wàccee ko, maanaam yeelu ko te toroxlul ci sa xol moo ëpp doole nga koy wax ca kaw. Dañuy wax ne xayru zikri alxafi, gën ci tudd Yàlla ak ñaan mooy nga wàccee sa bopp, wàccee sa kàddu ba na yuuxu ca kaw. Yonent bi mos naa ànd ak saxaaba yi bu ñu bàyyeekoon ci xare, ñu romb wenn xuur, ñu ngay kàbbaar di tudd Yàlla ca kaw. Yonent bi ne leen wàccee leen seen kàddu yi, ki ngeen ni woo fàdduhut, ki ngeen ni woo tëxut, mi ngi leen jege. Kon mooy loolu mooy tekki ne bu ngeen di ñaan wax leen ndànk rek. Te loolu tamit Yàlla saxal na ko ci alquran. Yonent Yàlla Sakariya ba muy ñaan lu Yàlla wax iz naada rabbahu nidaan xafiyan, mooy ñaan bu suufee. Kon ñaan waaye nag yuuxu ba ca kaw dëgg-dëgg gënut, wàcceel sa kàddu rek, Yàlla dégg na ñëpp. Su ko defee nag waaye nag kon ñaana ngoog nañ ciy bàyyi xel. Kon ud'u rabbukum tadarruan wa xufyatan. Waaye mu ne innahu laa yuhibbul mu'tadina ji nag mooy Yàlla bëggul kuy jalgati ci ñaan. Jalgati ci ñaan, yaa ngi joteeg ab jullit mu tiriyan la mbaa mu wax lu la naqari, nga taxaw sa xol tàng nga ne waaye kii Yàlla na ko Yàlla toroxal, kii Yàlla na ko Yàlla rëbb, kii Yàlla na ko Yàlla teg maanaam mbas moo xam ne loolu nag duuru ko ñaanal ab jullit. Kooku jalgati la ci ñaan. Jalgati ñaan bokk na ci tamit ñaan lu mënta ne, parce que am na loo xam ne mënta neeti. Boo fi nekkee ne yow Yàlla dama lay ñaan, looy ñaan? Damaa bëgg nga def ma yonantu. Ah, xam nga ne loolu dëgg-dëgg te buntu boobu tëju, dafa ci am buntu yoo xam ne tëju nañ, jëratul ñaan Yàlla, jërul sonn. Yow Yàlla dama lay ñaan, lu ma lay ñaan? Damaa bëggoon nga dekkil sama maam, wala sama seet bi génn àdduna laa bëgg nga dekkil ko, wala sama yaay ji nga xam ne dafa màgget laa bëgg nga delloowaat ma ko ci digg ndawam. Loolu mënta ne. Kon mustahil, loo xam ne xayru mumkin, kenn waru koo ñaan, ndax loolu yëpp sa borom la. Waaw, ndax ku teg sa kilifa lu mënta ne, yab nga ko. Waaw, kuy laaj paa bi da nga koy laaj lu paa bi am ak lu mën a joxe. Waaye boo ko laajee lu mu am te mënu koo joxe, loolu baaxul. Boo ko laajee lu mu amul mënu koo joxe, jafe-jafe lay indi. Yàlla nag am na lépp, mais dafa am lu mu am te mënu koo joxe, du ko joxe. Kon nag bu kenn di jalgati ci ñaan, loola nit ki def lu mu métti métti métti, seetal noo koy ñaanee neneen, waaye bul ko ñaanee Yàlla toroxal ko. Léeg-léeg xol tàng, waaye kii Yàlla na dee, waay kii Yàlla na torox, Kii yàlla na def nangam ak nangam, te ki nga koy def ab jullit la. Su fekkoon du jullit sax moom dara nekkul ca, parce que baatu laanu ak tardu ku du jullit rek lañ ko war a def, mais kuy jullit kenn waru ko façon ñaan yenn ñaan yooya. Kon buñ topp suñu xol ci lu bari, ku topp sa xol rek da nga jalgati ci ñaan, te innahu la yuhibbul mu'tadin. Mu tofal ca ne wala tufsidu, bu leen yàq, fil ardi ci suuf, ba'da islaahiha gannaaw ak xéwénal. Waduuhu ñaan leen Yàlla xawfan mbir mu ngeen di ragal ak delloo xam mooy ñàkk nangu. Wa tamaan mbir mu ngeen di ragal, maanaam mbir mu ngeen di xemem ak nangoom. Inna rahmatallahi naka yërmande Yàlla xaribun aji jege la minal muhsinin ca way rafetal ña. Kon nag ñaan leen Yàlla, te bu ngeen di ñaan ngeen nekk ci baynal xawfi wa rajaa, moo tax mooy xawfan wa tamaan. Del yaakaar ba foo ne sama ñaan gii daal bu doon Yàlla delloo ñaan yëpp tamit sama ñaan gi du ci bokk. Waaye tamit léeg-léeg nga ragal ba ne sama ñaan gi daal ragal naa Yàlla du ko nangu. Da ngay boole ñaar baynal xawfi wa rajaa, mooy tamaan, maanaam xawfan wa tamaan. Nga ragal ak delloo ak Yàlla ci sa ñaan gi muy ñàkk nangoom, wa tamaan nga xemeem tamit ak nangu Yàlla ci sa ñaan gi. Ñaan nag bu jaaree fi mu war a jaar rek, maanaam ubbee nga ko fatiha wala basmala, julli ci yonantu bi, wili pande sa bopp ci toroxal, teewlu ko ci sa xol, wóolu ñaan nga bu wér nàññ, tëjee ko ci julli ci yonantu bi, ñaan nga moom nangu na. Num nangoo nag nga xamut, ndax tekkiwut ne loo ñaan la la Yàllay defal. Yow boo ñaanee ñaan nga li nga bëgg, mais Yàlla moom buy nangu day seet li gën ci yow. Man nga fee nekk di ñaan wërsëg, Yàlla xam ne boo ko xamee léegi nga dee, mu soppi la ko fan wu gudd. Mbaa nga fiy ñaan wërsëg, Yàlla xam ne boo ko amee léegi nga wéradi, mu soppi la ko ak wér. Mbaa nga fiy ñaan wërsëg, Yàlla xam ne boo koy am léegi tey nga dugg kaso, wërsëg wi nga bëgg foog nga dem kaso, mu soppi la ko jàmm. Moo tax bu kenn waxati ne man ñaan naa bay bëgg a dee mais gisuma dara, kooku erreur la. Wala ñaan lu naa sëriñ bu ne man dem naa fa mu ñaanal ma mais gisuma dara, déedéet. Kon xoolaatal sa bopp, yaa feebar. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel. Yonentu Yàlla Muusaa dafa romb benn sàmm bu bari gàtt muy ñaan, ñaan nga daal nu ne wëli wëli pandaane ko boppam, sa jaam bu xeebu bu toroxlu bi lu ne mu wax. Ba Muusaa déggee ñaan nga ak ni mu ko tëggee rek, Muusaa ne ko yow de sa aajo bu nekkoon sama loxo tey ma faj ko. Yàlla ne ko yow, yow Muusaa da ngaa foog ne yaa ma ëpp yërmande sama jaam bi. Xanaa xamoo ne kii dafa may ñaan wee, mais ñaanam gi yëpp mi ngi koy wax ci làmmiñ, mais xolam bi yëpp mu ngi ca gàtt ya. Looloo tax li mu bëgg defaluma ko, ñaanu nanguma ko. Mu wax Moussa nag waxaat waa ji ne ko nag toroxlul nga dellu ci Yàlla te génnee ci sa xol bi sa gàtt yi. Ba mu ko defee rek la mu doon ñaan mu am ko. Kon ñaan yombul, ñaan yombul. Moo tax suñ mag ñi sonn ci tëgg ay ñaan. Mag moo ca dem tëgg na fi ay ñaan, bàyyi ko fi, bàyyee ko njabootam. Boo demee Cheikh Omarul Fuutiyu tëgg na fi ay ñaan, bàyyee ko jullit ñépp ñu koy jariñoo. Cheikh na Tijaani tëgg na fi ay ñaan, bàyyi ko fi ñi koy jariñoo. Mawlaay Haja Abdallah tëgg na fi ay ñaan ak njabootam, bàyyi ko fi ñi koy jariñoo. Mawlaay Haja Abd maanaam Seydil Haji Malik bàyyi fi ñaan ak i njabootam. Ba tey Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba, góor Yàlla yu mel noonu, kenn ku ci nekk tëgg nga ay ñaan bàyyi ko fi. Yii nga gis bu ñu wasifaa di ko ñaan, yii bu ñuy takk say ñaan ko, yooyu yëpp dañoo xam ne nekkul ne ñi nekk seen njaboot ñëpp a mën a ñaan. Ñi far gàttal la leen yoon wi rek indi ñaan yooye, boo ko ñaanee rek mu gën a gaaw a nangu. Moo tax ñaan yombul, ñaan yombul. Moo tax mu ne wa huwa moom buur bi allazi mooy buur ba nga xam ne yursilu dana xebal riyaaha ngelaw yi nusran mbir mu ñuy way wisaaroo bay na yeday rahmatihi njëkk ab tawam, xatta isa aqalat bu demee ba xenu ba diis ñoom ngelaw ya saxaaban niir fiqaalan yu diis, suqnaahu ñi màng niir woowa li baldin jëmee ko ci suuf mayitin bu dee mooy suusu waw. Fa ansal naa ñi wàccee bihi ca suusoo sa alma a ndox mi, fa axraj naa ñi génnee bihi ci sababu ndox mooma min kulli samarat ci bépp xeeti meññant yi. Kazalika naka noonu Yàlla génnee meññant maanaam ci suusu waw gannaaw ba mu ko tooyalee, nuxriju la ñuy dekkilee mawtaa way dee ñi, laallakum mbastale yéen tazakkaruuna ngeen mën a waaru. Kon lii lépp mu doon jàngale dafay bëgg wane dekki rek. Ku fi weddi dekki nga xamul dekki, Yàlla la koy wan. Yow baykat bi ci gàncax gi yaa ngi fekk gàncax maanaam suusaa ngi wow, nga jël gàncax gu wow muy jiwu dugub bi wala gerte gi, xotti ci suuf si dugal ko ci, Yàlla ja taw, nga teg ay fan gis mu sax ni nga ko bëggee. Dem na sax ba gàncax gi nga xam ne jiwoo ko woon mujj na sax muy bàbbu yi. Ki def loola di Yàlla. Kon yow boo deexee ñi xar suuf si dugal ko ci sa biir, Ëllëg Yàlla ne da nga saxaat ci biir suuf si, nga war koo mën a gëm. Moo tax fu mu tuddee ñaareel taw ak suuf ak gàncax rek dekki la cay teg. Dafa ñoom ñaar dañoo dafa am lu leen liyee. Moo tax kon loolu nañ ko ciy bàyyi xel. Moo tax saa yoo gisee nga bay sa tool bi ji ko, kon gàncax ga sax ngay tiitaru naan billaay sama tool bi ni sax bi rafetee, fàtte man nanga ci fàttali ko boo dee ni ngay dekkee de. Loolu rek nga ci war a jàngee. Waaye mais sama dugub ji daal moom see sax bi ni mu rafetee moom koy soreewut, mel na ni mu war a mel, gerte gi moom koy tabaarkàlla. Da nga cee war a jàngee soo deexee bañ dugal la ci biir suuf ci ni ngay war a dekkee. Te bu na ñëpp deexee bañ wal bufta bi, danañ teg lu man 40 at yoo xam ne Yàlla day taw ci suuf si tawab mëniyu, taw ba mel ni mëniyu. Tawab mëniyu boobu nag mooy saxal nit ñi ñi war a dekkiwaat ci seen biir bàmmeel. Su ko defee nag diir boobu 40 at yooyu ndeysaan nelaw yu neex la nit ñi nelaw ci seen biir bàmmeel yi. Xataa yéeféer yi sax diir boobu duñ yëg mbugalam bàmmeel. Bu demee nag ba ñu war a wal buftaak ñaareel bi nit ñi war a dekki nag, ci nga dégg yéeféer yi di saalik ne man ba'athana min marqadina haadha, waaye kan moo ñu xee ci suñ palaasu nelawaay bi? Ndax boobu nelaw yi dafa neexoon. Moo tax may waxtu suur ne koo xam nelaw yu neex boo xee boo denc ko ba booba. Nelaw ci bàmmeel rekk la xaj, waaye yenn nelaw yi xajul fii ci àdduna. Yow boo ne këpp këppal commencé nelaw, soxna sa ne la gaz bi jeex na, saako ceeb bi jeex na, nelaw yàqu na, diw ak diw ña ngay xeex, mbaa ñu fëgg la ne tàgge la ni diw dee na, sa nelaw ya yàqu na. Kon nelaw yoo xam ne doo dégg diw dee na mukk, doo dégg saako ceeb bi jeex na mukk, doo dégg sa soxna si mucc na, doo dégg benn problème, ci biir bàmmeel rekk la xaj. Moo tax mag ñi jëloon seen nelaw yépp denc ko ci seen biir bàmmeel. Moom nga dégg maam Xalifa ne jafa tuula layaali firaasahu wal wisaada. Waaye ñun nag fu mel ni ñooy provoqué nelaw, xoo nelaw, nooy xëyee nelaw, nelaw yi yaay ñëw di ko song di ko waajal, yaa koy waajale ne soxna si taalal ma cuuraay, lalaatal lal bi, sansel ma mbubbu njegenaay yi, ah bu paree nag fexeel ma ba rayal ma yooyi, maanaam pompel ma néeg bi. Yooyu yëpp nelaw na baax na, man ngay cokkaas, danaa la yenu ba ca kaw ma xalangal la. Moo tax ba nga ko cokkaasee ba tëdd ci néeg bi, jël sa maanaam sa ndong gi dugal ko ci njegenaay boo xam ne day nuuru, nelaw dana mujj jaaxaanal la ba nga xam ne sa tànk ya sànnee ko fële, sa bopp ba nuuru fële, ku ñëw fekk ni nga tëddee bu ko fotoo sax du ko bëgg a xool. Waaw, da nga gis koo xam ne ci buntu lal bi la tëddee woon, mais ma nga xeewa gi ci jëlëg ba. Ñii da nga fekk ba ngi nelaw dañoo kii woon, mais ba ñu dañu mujj dëpp, ñii dañu mujj taanaayu, nii danañ tëddee nu nekk. Koo tax nelaw mag ñi musuñ koo ñemee cokkaas, ndax dañoo xam boo ko cokkaasee fooy mujj ak moom. Moo tax mag ñi duñ sàkku nelaw, mais nelaw moo leen di sàkku. Dañuy nekk ci dara, nekk ca, nekk ca ba nelaw fekk leen ca. Mais toog di xaar nelaw, nit ko xam hitte du ko def. Dañuy gombalanteeg seen kurus, seeni nangam, seeni kaamil alquran, seen xalima di bind di taalif tagg yonent bi, ba nga xam ne ña ngay jaayu nag door a wéeru. Jafa tuula layaali firaasahu wal wisaada. Kon loolu rek mooy li am solo, ñu bàyyi ci xel. Moo tax mu ne wa huwa moom buur bi la fii mooy buur ba nga xam ne yursilu dana xebal riyaaxa ngelaw yi. Ngelaw juróom-ñetti xeetu ngelaw moo am. Ñeenti yi mbugal la, ñeenti yi yërmande la. Foo fekk ñu tudd nelaw maanaam riixu alqaasif ak aasif ak sarsar ak aqim. Alquran tudd na yooyu, tudd na sarsar, tudd na aqim. Aqim ci la mbugalew nit aat ña dañ ci xeg si. Foo fekk xeeti ngelaw yooyu ci téere yi, xamal ne ngelawal musiba la, ngelawal musiba la, ngelawal mbugal la. Yeneen ñeent ya foo fekk wa zaariyaati, wa zaariyaati zarwan, foo fekk wan naashiraati, foo fekk mubashiraati, façon waa façon ngelaw yooyu ak munshiraati, façon ngelaw yooyu mooy ñeenti ngelaw yi xéewal yi: naashiraat, mubashiraat ak mursalaat ak zaariyaat. Ñetti façon, ñeenti façon ngelaw yi ñooy ngelaw yi teraanga yi, ngelaw yi xéewal yéen yu ci bëri alquran tudd na ko yooya. Wa zaariyaati zarwan jàng ngeen ko, wan naashiraati am na, kon dana ci am ci ngelaw yooyu nga xam ne tamit tudd na ko. Ngelaw nag lu am solo la. Kaab ibnul Axbaar ne na ngelaw su fekkoon ne Yàlla dafa toog lu mat 3 waxtu rek yum ngelawut, nit ñëpp xet gu naqari dana leen rey. Moo tax ngelaw mooy dégager xet gu naqari gi di ko sànni. Loolu nag ñi jàng science, seen xam-xam màcc ci wàll woo, xam nañ li ngelaw di jariñ.
Ngelaw lu ama am solo la. Doomu aadama mënu koo ñàkk mukk. Bu maanaam àdduna bi bis bu ñàkkee ngelaw rek ñëpp dee. Xet gu naqari dana rey ñëpp ba kenn du ko mën a noy dee. Moo tax Yàlla indiwut fi lu amul njariñ mukk. Lu mu fi indi rek nga xam ko nga ñàkk koo xam rek luy jariñ la. Yu ci bëri nag dem na fe maanaam science di ko trouvé, bu ko trouvé nag bàkku ne trouvé naa lu bees, alquran ne ko toppal file, man bi may tudd lii njariñam li ëpp na 1400. Waaw, moo tax lu science trouvé rek alquran signé ko fekkee wér na, waaye bu ko alquran mënta signé rek wérut. Waaw, waaye mënta indi lu bees lu génn alquran mukk, ndax maa faratnaa fi kitaab min shay. Kon ngelaw a ngoog moo tax mu tofal ca ne maanaam wa huwa moom Yàlla la fi mooy buur ba nga xam ne yursilu dana xebal riyaaha ngelaw yi nusran mbir mu ñuy way wisaaroo bayna yaday rahmatihi njëkk jiitu ab tawam, ndax taw dafa taqoog yërmande. Xatta isa aqalat bu demee ba xenu moom ngelaw ya lu muy xenu saxaaban niir fiqaalan yu diis suqnaahu ñi màng ngelaw yooya, maanaam ñi màng kon niir woowa li baldin jëmee ko ca suuf mayitin bu dee mooy suuf su waw. Fa ansal naa ñi wàccee bihi ca suuf soosa almaa a ndox mi, fa axraj naa ñi génnee bihi ci sababu ndox moomu ak ci sababu suuf soosu min kulli samaraat ci bépp xeeti meññante. Kazalika naka noonu nuxruju la ñuy dekkilee almawta way dee ñi laallakum mbastale yéen tadakkaruuna ngeen waaru. Xoolal ma xereñ ak Yàlla gi, benn ndox kese mu saxal ci xeeti gàncax yu wuutee caf nga yi wuutee couleur. Yaa ngi nii ci nawet bi nga ji kaani, kii ji xaal, kii ji yomb, kii ji gerte, kii ji pataas, kii ji ñambi, kii ji dugub bi ak mboq mi. Benn xeeti ndox ci couleur ci caf nga saxal xeeti gàncax yooyu ñu wutee couleur wutee caf nga. Kooku kenn rek ko man muy Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut. Kon nag mi ngi léeb ne wal baladu tayyibu, dafa bëgg a wane ne xéeféer ab jullit, jullit mooy ki baax. Mu jël jullit nirale ko suuf, suuf su baax la nirale ko jullit bu baax. Xam nga suuf su baax boo ci jixee gàncax gu baax, résultat ba mooy am meññant mu baax. Ab jullit bii tamit nekk ku baax, Yàlla ji ci moom gëm Yàlla muy jiwu bu baax, li muy mën a meññi mooy jëf ju baax, mooy résultat wu maanaam kii ba maanaam gàncax ga. Jullit boo gis Yàlla ji na ci yow gëm Yàlla, gëm Yàlla gim ji ci yow mooy jiwu wa. Jiwu woowa nag li muy mën a meññi mooy jëf ju baax ju feeñ ci sa cër yi, nga wax ko jëf ko gannaaw bi nga ko fasee. Xéeféer boo gis suuf su bon la, mooy suuf su ñu tuddee dàkk mu dëgër wala nekk xeer wala suuf yu sacc yooya, même boo ci jiyee gàncax tamit du sax. Su boobaa nag du mën a feeñal résultat wu maanaam gàncax gu baax. Moo tax kon muy wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakidan. Loolu lay lépp ci ngay déggee kon ne cosaan jar na tànn. Yonent bi daana wax ne ixtaru li nutafikum, fi ngeen war a sotti seen toqantal mën yu tànn leen ko. Fa innal uruqa dasaasun, si diit day wàlle. Moo tax mag ñi daan tànn soxna, bala ñoo tànn ñi seen néeg boo xam ne ba alquran bi àdduna sosoo ba léegi ci alquran rek lañ leen xam, ak wax dëgg ak nangoo jaamu Yàlla ak sell ak dëggu ak matal kóllëre. Ñi jël seen jiwu waawa denc ko fa. Su boobaa dañuy xam gàncax gu baax, moo tax ñuy xam doom yu baax. Ndax ku damay wax ne ku bëgg a jur sa nawle da ngay jël sa nawle, waaye ku jëlul sa nawle mënoo fexe ba jur sa nawle. Waaye kuy def ne jigéen goo dajee takk loo jël loo jur jëlal, koo dajee takk loo jur jëlal. Waaw, loolu jar naa bàyyi xel. Moo tax kon tànn yi am solo. Moo tax yéen doom yi yore seen bët yi di xool seen Facebook yeeg si groupe yeeg seen téléphone yi nga xam ne koo ki gis ma ngi ca sëgg, foog ne seen bët yi neex nañ, seen baay yi ñoo leen gën a neexi bët. Moo tax kon dee leen bàyyi seen baay yi tànnal leen, dee leen bàyyi seen yaay yi tànnal leen, fu ñu leen jubale bu ngeen fa jubee am ca résultat. Baay mi njëkk a nekk jëkkër moo xam ki mat jëkkër, yaay mi njëkk a nekk tamit soxna moo xam ki mat soxna. Moo tax bu ñu jëmee ci tànn soxna rek nañ na baay ji jiital yaay ji ne ko yaa njëkk a nekk soxna, demal seeti ki mat soxna. Bu ñu jëmee ci nag war a tànn jabar, nañ maanaam jëkkër nañ jël baay moom mi njëkk a jëkkër, moom mi njëkk a nekk jëkkër moo gën a xam ki mat jëkkër.
Moo tax góor ñi ñooñu jiitu dañ daan xam ki mat soxna ak ki mat jëkkër. Da ngay ñëw ne diwa bëgg sama doom, nga ne waaw d'accord naa, mais na ñëw ba ma gis ko. Nga ñëw ñu bàjjan rek. Jaam bi mooy wane yaay kan. Su ñëwee xereñ fexe ba mën a tekki guru gi, ci lay wax ne ñii fi ñu dal baax na de, ñii ñu xereñ lañ, bis bu sëy bi lëjee dañ ko mën a lijjanti te ñun duñ ko yëg. Waaye bu ñaan doomi bàjjan ji mu ne jox ma paaka, dagg dagg buum ga, ñu ne ah kii man jar samay jabar, ñun fi ñu dal baaxut de, kii boo lëgee tamit nii lay daggee sëy bi rek mbir mi yàqu. Ndax doomi bàjjan du dara, mooy doom, mooy koo xam ne rek yaa maanaam yaayam ak sa baay ñoo bokk rek, kon kooku mooy yow rek. Moo tax yi mag ñi indi woon fi di ko xeeb, ku koy wax xamoo lu xew. Nañ indi guru gi nga ne waaye sëy bi luñ ciy xaar guru, na doomi bàjjan gi teg ku nga ne luñ ciy xaar doomi bàjjan. Loolu lépp ay jàngale la ci mag ñi. Soo ko bàyyi rek tarxiis, mag ñi kenn du ñoom. Wallaahi ku wuutee ak mag ñi doo juum mukk. Waaye li fi mag ñi tëral ku ko fi bëgg a bàyyi da nga yàgg tarxiis de, te doo am ku la yëkkati. Moo tax mu ne wal baladu jullit at tayibu kay aji baax, yaxruju dana génnee nabaatuhu résultat wu gàncax gu baax muy jëf ju baax bi idni rabbi ci ndigalal boromam. Wala fii xéeféer bi nga xam ne xabu sa dafa bon, laa yaxruju mënul génnee résultat ilaa nakidan lu dul résultat bu bon. Kon suusu baax, jiwu bu baax égal gàncax gu baax. Waaye suusu bon, jiwu bu bon égal gàncax gu bon rek, kenn mënu ci dara. Moo tax kon Yàlla wax na ko sax ne wa tayibaatu li tayibiina wa tayibuun li tayibaat. Góor ñu baax ñi ñoo mérito pour takk jigéen ñu baax ñi, waaye jigéen ñu bon ñi, góor ñu bon ñi ñoo leen war a takk. Moo tax boo dee góor gu baax rek demal wuti jigéen gu baax ndax nga xam doom ju baax. Booy jigéen gu baax bul yàkkamti, xaaral góor gu baax rek, bu ñëwee rek mu takk la. Su boobaa da nga mën a am tamit doom ju baax. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Bàyyi na nag yii yëpp, bàyyi na yii yëpp ñu doon wax. Mi ngi bëgg a dugg nag ci xisasul anbiya yi. Saar wi dana bëri yonantu yum tudd. Mi ngi nii di njëkkee yonantu Yàlla Noox. Mooy première yonantu bu Yàlla njëkk a yoonal ci yonantu yi. Yonantu Yàlla Noox lay njëkk a tudd. Bu ca bàyyeekoo dana indi yonantu Yàlla Huud, wa ilaa aadin axaahum huudan. Bu ca bàyyeekoo dana indi yonantu Yàlla Saalixu, wa ilaa samuuda axaahum saalihan. Bu ca bàyyeekoo dana indi Luut, luutan id qaala li qawmihi. Bu ca bàyyeekoo dana indi Shuaybu, moom da ko indi woon pour mu war a régler marché bi, moo doon yonantoob commerçant yi. Wa ilaa madyana axaahum Shuayban. Bu ca bàyyeekoo dana indi yonantu Yàlla Muusa. Bu ca bàyyeekoo dana indi nitu Yàlla ku bon, ku Yàlla joxoon ismullaahil azam, nga xam ne lu mu ñaan Yàlla nangu ko, Yàlla natt ko muy jël ñaanam di ko utiliser fu baaxut, muy nem di ñaanal ab yonantoob Yàlla. Mooy li ma wax sànq ne ñaan doo na ñëpp a ko man. Mu joxee foofa Yàlla rékki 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 ismullaahil azam ba rékki gëm Yàlla am nga mu yàqule. Kooku tamit dana ko indi ci saar wi. Dana ci indi mbon ak yahuud yi ba leen Yàlla joxee Tawreet ñi bañ koo jël, ba mu yëkkati doj wa malaaka yi buddi ko mu tiim leen ci wa is na taqanal jabala fawqahum. Dana ko indi tamit ci lii ñu bëgg a jàng, waaye daal yeggaguñ ci loola. Ki muy njëkk a tudd tey mooy yonentu Yàlla Noox. Yonentu Yàlla Noox mooy première yonentu bu Yàlla yoonal, njëkk a yoonal. Mu njëkk a am sharia. Sharia bi dafa ñëw sax folli sharia bi yonentu Yàlla Aadama ba. Aadama ci doomam yi rek lañ ko yónni woon. Yonentu Yàlla Noox mooy ki njëkk a xoo nitam ñi bàyyi jaamu xiram ñëw di jaamu Yàlla. Nitam dañ doon jaamu xiram. Yonentu Yàlla Noox mooy ki gën a gudd fan ci yonentu yi. Dund na 1240 at, 1240 la dund ci ay xat. Yonentu Yàlla Noox Mooy ki nga xam ne Yàlla mayoon na ko juróom-ñetti bant. Ñeent ña jigéen lañ, ñeent ña góor lañ. Ñaari soxna la amoon. Benn soxna bi dafa murtat génn ci diina ji, moo jur doomam bi nga tuddee Kanaan. Moom ak doomam ji yëpp ñu bokk murtat génn ji. Doomam jaa waxoon ne sa awi ilaa jabalin yaxsimuni minal maa'i. Doom yu góor ya mooy Xaam ak Saam ak Yaafis. Ñooñu daanaka ñoom meññ tey ñi fi nekk ñëpp ak 80 ña ñu nekkoon ca gaal ga. Yonentu Yàlla Noox ku mënoon a nangu ñaan la, ku tedd la. Lam ko moo ko jur, lam ko mutawasil moo ko jur muy Idrissa. Kon sëtab yonentu Yàlla Idrissa la. Yonentu Yàlla Noox mii nag Yàlla yónni woon ko ci nitam ña, lam wax nitam ña ak la ko nitam ña wax moom la Yàlla nettali nii. Ngeen delloo kon ci wala qad, maanaam laqad arsalnaa Nooxan. Moo tax fii istinaaf la, amul waaw, waaye yonentu bu mu cay tegati rek wa moo cay tegu, moo xataf ko ci laqad arsalnaa Nooxan. Moo tax wa ilaa aadin axaahum hudan wa ilaa samuda axaahum saalihan wa ilaa madyana axaahum shuayban wa luutan id qaala li qawmihi. Mais Noox moom laqad arsalnaa rek la, mais xamul wala qad arsalnaa. Wax jëfi commencé. Moo tax mu ne laqad arsalnaa, wallaahi sa dëgg-dëgg yónni woon nañ Nooxan Noox ilaa qawmihi, jëmee ko ca nitam ña. Ba mu ñëwee fa qaala, mu ne yaa qawmi, yéen sama nit ñi, ubudoo, na ngeen wéetal laaha Yàlla, maa lakum ñeexalul leen min ilaahin ci jenn Yàlla joxe yoo jaamu xayruhu ku dul moom. Inni naka man axaafu damaa ragal alaykum ci yéen azaaba yawmin, mbugalam bis asimin mu màgg su ngeen wuutee sama ndigal. Qaala wax na almala u mbooloo mu tedd ma, te mooy patron ya min qawmi ca nitam ña, ne innaa naka ñun ñii daal la naraaka gis nañ la yow yonentu Yàlla Noox fii dalaalin nga nekk ci sànkute mu binin ngay aji biir. Xaala yonentu Yàlla Noox ne yaa qawmi, yéen sama nit ñi, laysa bii de di nekk ci man dalaalatun génn nag sànkute, walakin ni li fi nekk man rasulun ndaw laa min rabbil alamin, bàyyi ko ci Yàllaay mbindeef ya. Ubalixukum, man danaa jotal leen risalaati rabbi, leetari sama borom, wa ansaxu danaa sax dakk di laahi biir lakum ñeexal leen, wa alamu xam naa minallaahi tukkee koo ci Yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamut de. Ah, ndax da ngeen di weddi. Wa ajibtum ngeen xéemu an jaakum lim leen dikkal rasul, maanaam zikrun ak waar min rabbikum ku bàyyi ko seen borom, ala rajulin mu jaarale ko ci làmmiñu as góor asi waay soo xam ne min kum mi ngi tukkee koo ci yéen. Kooku ñëw na li yunzirakum ngir mu waar leen, wala tattaqoo ngir ngeen teet ak bokkaale, laallakum mastala yéen turhamuuna yërëmeef leen. Xoolal wax ji ni mu rafetee. Lii la yonent Yàlla Noox wax. Yàlla ne laqad arsalnaa Nooxan ilaa qawmihi. Turam dëgg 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 mooy Abdul Ghaffar, waaye ñi koy dàkkantalee Noox. Wax nañ ko Noox, ñetti wax la ci borom xam-xam yi wax. Wax ju njëkk ja mooy yàgg gim yàgg ci nitam ña, di leen xoo, di leen yuuxu, jëmee leen ci yoonu Yàlla. Soogu coo tax ñu tuddee ko Noox. Mi ngi bàyyi ko ci an nawxu ji firi déjjatu. Noox ci baat boobu la bàyyi ko, mi bàyyi ko naaxa ya nooxu nooxan. Kon yàgg gim yàgg déjjatu di xoo nitam ña, te moo ko waxal boppam sa alquran wax ko inni daawtu qawmi laylan wa naharan fa lam yasidhum du'aaya illa firaaran. Nga xam ne diirab yonantoom nga rek junney xat la yonantoom nga diire. Yàgg googa mu leen yàgg xoo moo tax ñu tuddee ko Noox. Ñaareeli wax ji mu ne tuddee nañ ko Noox ndax yàgg gim yàgg xoo doomam ja Kanaan, di ko jëmee ci gëm Yàlla, mu murtat génn ci diine moog yaayam. Looloo tax ñu tuddee ko Noox. Wax gi ca gën a siiw ju ñett ga nag mooy ab xaja ko romb rek mu tàbbal ci xolam ne waaye xaj bi ak a ñaaw. Ba mu koy tàbbal ci xolam rek Yàlla miy wax loo ñëpp, wax loo xaj ba, xaj ba ne ko ah yow kat saboote woo ma, mais sa borom mi ma bind moom nga saboote. Da nga wane ne sa borom a man lu ñaaw ndax sa borom moo ma bind. Yàgg ngeen a dégg xisa boobu suñu maam suñu Abdul Aziz daan ko nettali. Moo tax kon xeeb mbindeefi Yàlla yi xóorut, saboote mbindeefi Yàlla yi xóorut, rawatina nga sabootee ko loo xam ne mënta teqalikoog moom. Te ñun suñ penc mi li ko yàq mooy sabootee nit ki loo xam ne mënta teqalikoog moom. Waa ji bët yaa nga xonq, nga ne ko toppal fii ak sa bët yu xonq yi, te moom bis bu seetee gis bëtam yu xonq, loolu dafa métti. Toppal fii ak sa tuñ rëy yi, te moom bu tecc bu seetoo gis loola. Toppal fii ak sa karaw gu gàtt gi, ayib yi nga koy wax yëpp mi ngi ci moom, te bu seetoo rek gis ko. Kon su bu gisee loola rek xelam daj ko ak kàddu gu ñaaw ga.
Kon nañ bàyyi saboote jaami Yàlla yi. Ku ko saboote maanaam Yàlla rek nga saboote. Kon Nooxa ngoog tuddee nañ ko ko. Moo tax mu ne laqad arsalnaa Noohan ilaa qawmihi. Bu mu ñëwee mu ne wéetal leen Yàlla, amu leen jenn Yàlla joxe jaamu ju dul Yàlla. Mbooloo ma toujours boo indee dëgg ci pénc, patron ya ñoo koy njëkk a weddi. Borom alal ya, borom juddu yu rëy ya, ñoom la Yàlla tuddee mala u. Tuddee nañ ko mala u, mi ngi bàyyi ko ci mil u. Mooy ñoo xam ne dañuy rëy am daraja ba boo leen xoolee rek seen jëmm ya fees sa bët. Ci la baat bu bàyyi ko, mooy ñi nga xam seen jëmm dafa fees bët. Jëmm nag maanaam bët moom, maanaam jëmm ji ko fees rek mooy jëmmi borom daraja. Moo tax ñu tuddee ni xaalal mala u. Ñooñe nag seen jëmm yi fees bët ngir seen daraja ci alal, seen daraja ci juddu, dëgg ju ñëw ci pénc yi ñoo koy njëkk a weddi. Ndax dañuy wax ne dëgg ji bu doon dëgg kay mënu ñoo teggi nag. Ak ku mel ni ñun ci xam-xam, ku mel ni ñun ci juddu, ku mel ni ñun ci alal, naka lay dëgg ñëw du ñu teggee? Kon dootul dëgg. Ndax ñoo fa lu bàyyee ko ci kaw rek ci ñoom la war a ñëw. Te nag allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Yàlla xam na fu muy def leetaram bi. Waaye xoolal ñu ne ko inna la naraaka fi dalalin mubin, yow dañ laa gis nga nekk ku sànku. Waaye xool ni mu tontoo, qaala yaa qawmi laysa bi dalalatun. Laysa bi dalalatun moo gën a xam balaaxa inna la naraaka fi dalalin mubin. Ndax boo ko waxee mooy awma genn ak sànkute, genn ak sànkute nekkul ci man. Li ngeen may tuumaal awma ca dara. Kon gis nga nitu Yàlla yi toujours bu ñu indee dëgg, ña leen di weddi safaanab dëgg la ñuy gis ki ñoom, moo tax duñ leen gis ba yowmal qiyaam. Ndax bu waagee ñëwee ñaan ne la damaa bëggoon tàndarma, nga ne ko laysa biya wala laysa lii tamratun, man awma benn tàndarma, moo ëpp balaaxa laysa lii min tamr, wala laysa lii tamrun, lu moo ëpp balaaxa loolu. Laysa lii maanaam tamratun moo ëpp balaaxa laysa lii tamrun. Man awma benn ak tàndarma, awma ko, moo gën a xam balaaxa awma tàndarma rek. Kon mën naa am tàndarma ju joo mënta maye nga xamee, mais am na ju fa ne. Waaye boo ne nag laysa biya dalaalatun mooy xaw ma génn ak riir, waaye walaakinni rasul min rabbil alamin, damaa ñëw tamit uballighukum risalati rabbi, leetari sama borom laa ñëw pour jotal leen ko. Xoolal lam ko taxawal wa ansaxu. Boo demee ca Huud moom dafa naasixun la wax ci ismu faa'il ja, damaa ñëw nekk naasixun amin, laahi biir laa, laahi katu biir laa bu baax. Waaye kii moom dafa ne wa ansaxu. Te xam nga mu daari'u ci balaaxa dafay tegtale istimraariya, ndax moom xooteem ba daf ko daan def guddeeg bëccëg heure bu nekk. Waaye nag Huud moom xooteem ba léeg-léeg mu xoote, léeg-léeg mu toog ba ci yàgg mu door a xoote xaat. Moo tax mu indi ismu faa'il ne naasixun amin. Kii nag guddeeg bëccëg, noor ak nawet, amul benn jamono lu day xoote rek, moo tax mu indi mu daari'u. Moo tax mu ne wa a'lamu minallaahi maa laa ta'lamuun. Waaw léegi ndax yéen da ngeen di yéem koo xam ne dafa leeni ab yonantu la bu bokk ci yéen, ngeen xamoon ko démb door koo xam tey, mu indil leen leetaru Yàlla ngeen koy weddi. Xoolal léegi nag weddi ga lay wax si nii. Yàlla ne fa kazabuhu, weddi nañ ko, hitte woon nañ sax ngir ray ko. Fa anjaynaahu, ñun Yàlla ñi musal ko, wala si naag ña nga xam ne maawoo ànd nañoo ak moom, musal ànd nañoo ak moom fil fulki ca gaal ga. Wa axraqnaa, labal nañ la si na ña nga xam ne kazabu, dañoo fenloo bi ayatinaa suñ kaawteef yi. Innahum, naka ñoom, kaanoo nekk nañ xawman di nit amina, ñoo xam ne dañoo gumba, dañoo silmaxa ci basiratu, mooy ki gis-gis. Amiyiina la woon, mu ne amiina. Su ko defee tamit rajulun amin, buñ ko waxee mooy koo xam ne amil basirati, gis xolam moo gumba, moo silmaxa. Bokkut rajulun ama. Buñ ne ama rek mooy bët ya moo muuru. Moo tax Yàlla ne amina moo kon seen xol ya moo silmaxa. Bu sa xol gisul nag nooy mën a gise? Du sotti. Moo tax ba mbir mi yàggee rek mu sax lu mat junney at yu manqué 50 di xoo nitam ña. Moo tax alquran ne fa labisa fihim alfa sanatin mais illa xamsina aman. Alfa sanatin jooja kat illa xamsina aman mooy junney at yépp a naqari ba mooy 50 yu mujjee rek. 50 yu mujjee mooy gannaaw ba gaayam ya labee, mu dundaat 50 at door a génn àdduna. Mais 90 at yi ak 50 lépp ci nitam ñi la nekk ci benn place. Léegi-léegi mu xoote, gaa yi dóor ko, saaga ko, di ko wax wax ju bon. Mu dem a dem ba xamatut ci ñoom yaakaar, xamatut sax yaakaar lu juddoo ci ñoom. Mu tàllal loxo ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayaaran, ndax innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yaldu illa fajiran kafaran.
Ba mu tàllee loxoom ne Yàlla ne ko ah yow kat sa gaa yi ci ndox laa leen di alak, te yow dama lay sowee ak yéen ñi la gëm. Kon demal nga xetti gaal, isnaa'il fulka bi a'yuninaa wa wahyinaa. Gaal gi nag maa lay wax yu plan bi, gaal gi tamit maa la koy wattu ba kenn du ko yàq. Mu jël gaal ga di ko yett diir bu yàgg, la ñu jël seen mbalide di ko ca sotti rek, jël di fa cabinet, façon saboté bu nekk ñi def ko ko. Mu jigi ñu naan ko ah dof gi ñu doon wax ci moom nag fu mu ne ni teer na, kii nag suñ dof ba teer na. Ah fii nga xam ne kekk la, ñi nekk ci suuf si amul ndox, géej amu fi, naka ngay defee gaal? Gaal kay ci géej lay daw. Mu ne leen baax na, li may def bu sottee wallaahi yéen ak may reene dof naa, waaye bu boobaa naa leen ree. In tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruun. Kon nag waaye ba gaal ga pare, sama borom ne ko sóobal ci gaal gi xeet wu ne ñaar, golo gu góor golo gu jigéen, xaj bu góor xaj bu jigéen, gaynde yaag noona. Waaye nit ñi nag ëpp nañ ñaar, nit ñi mën nañ 80 nit. Moo tax isnaa'il fulka bi a'yuninaa wahyinaa. Su ko defee nag léegi ba gaal gi pare, mu ne ko nag usluk fiihaa min kulli zawjayni isnayni, xeet wu ne ñaar. Loo fi gis tey ci mala rek duggoon na ca gaal ak yonentu Yàlla Noox ga. Xaj yaag, golo yeeg, mbëtt yeeg, bari yeeg, jaan yeeg, lépp a dugg. Ñu dugg nag léegi nag départ, nit ñi nekk 80 nit, mu def ko ñetti étage, bii mala yi, bii njanaaw yi, bii nit ñi. Gaal gi am 6 weer ci biir géej gi, door a teer ci doj wu ñu tuddee juudi yu, moom la Alquran ne wastawat alal juudi yi. Léegi nag mbooleem ñi desoon ci àdduna bi yëpp raaf ci tuufaan. Même ndox mi dafa ñëwoon ba ci kaaba gi sax, kaaba gi indoone, lépp lu nekkoon ci kaw suuf raaf. Moo tax koo gisati ci biir suuf, ci kaw suuf muy dund rek, mi ngi soqee koo ca ne nekkoon ca gaal googa. Moo tax Noox ñi koy tuddee abul basharu thani, mooy bàyyu mbindeefu ñaareel yi. Aadama mooy bàyyu mbindeefu ñu njëkk ñi. Waaye li ko doree ci Aadama ba ci Noox 10 seekal la, 10 seekal yépp a raaf ba mooy 80 nit ña nekk ca gaal ga. Ñooñu nag tey ñoo meññ, tey ñu ngi fi gis ñëpp tey ci àdduna bi. Tey daanaka nga xam ne actuellement mat nañu ci àdduna bi 7 milliards presque. Ay 7 milliards yooyu mat nañ ko. Yonent bi lim ci am ci njaboot rek jege na 2 milliards. Milliard ak lu ëpp genn wàll la yonent bi am. Moo ëpp njaboot ñépp. Amul benn kuréel buy xoote bu am njaboot gu toll noonu, buñ xaajaloo nag, waxuma buñ teqalikoo, waaye buñ xaajaloo, waxuma buñ booloo, buñ xaajaloo rek yonentu ëpp njaboot ñépp. Kon nag foofu kooku mooy yonentu Yàlla Noox. Yàlla dana ko tudd ci téeréem bi 45 yoon la yonentu Yàlla tudd, la Yàlla tudd Noox ci Alquran 45 fois moom la ko tudd. Kon nag mën ngeen a teg foofu seen baaraam. Bu ñu fi Yàlla indiwaatee suba ci waxtu wi, ñu door a dugg ci deuxième yonentu bi ñu tuddee Huud. Yàlla yónni woon ci ñoom yonent, maanaam nit xaat ña, Yàlla yónni woon ci yonent bu ñu tuddee Huud. Moom la wax ne wa ilaa aadin axaahum huudan. Waaye loolu suba ci waxtu wi lay doon bu ñu fi Yàlla yóbboo. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci barkeel yonent bi. Lu ñu ci yàq Yàlla nañu ko Yàlla jéggal te xamal ñu ko. Luñ ci xam Yàlla nañu Yàlla may ñi mën koo gëm te di ko jëfee. Ñi topp tafsir bi ci biir réew mi ak ci bitim réew ñëpp, Yàlla na Yàlla faj seeni aajo, wàccee barkeeb Alquran. Ndax waxtu wi bu jotee daanaka gaa yaa ngi ci rajo yi, ci marché yi, ci oto yi, ñu ci bëri tamit ñi ngi ronu seen télé yi, ñi nekk ci seen tabaarakallaahu ci jumtukaay.